Moustapha wax barki démb lañ ma andil ci archive Serigne Cheikh lettre boo xam ne Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass moo ko bind ci biñ mujjee dem ci rabita alami islami, ndaje muñ fa mujjee def ak Cheikh Al Hadj Abdou Aziz, muy wax ne léegi dañoo profité ci ndaje moomee defaat fi seen ndajem bopp ci lu aju ci Sénégal. Cheikh al Islam wax ne nag cër biñ ma joxoon, mag gi ak yitte yi tax na sama doom jii di Serigne Cheikh, muy lim jiite woon ci Conseil supérieur islamique, mu ne dénk naa, proposé naa dénk ko sama doom jii di Serigne Cheikh, di ñaan nag ñëpp ànd jàppale ko ca loola. Daan nag ñoom ci seen bopp nag, ñoom ñi ko ko dénk, dañ ko ko dénk mu jiite, waaye danañ laxasaayu ànd ak moom jàppale ko ca. Lettre bi barki démb lañ ma ko indil, ci archive Sëñ Cheikh lañ ko jëlee. Ñi nga ànd ak sëñ Babacar Mbacke, ñëwoon na fi, sëñ Moussa, sëñ Mame Balla, waaye ñi nga ànd ak sëñ Modou Mbacke si mooy mu dëkk ak yéen fii ci Koungheul. Waaye ñi ngi ànd itam ak sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, ñi ngi ànd ak sëriñ Mbacke Diop ak man Khadim Sylla mi nga xam ne ci kër gi moom naa ko lool, ak ñeneen ñu baree bari ñoo xam ne daal wax dëgg Yàlla ci njabootu Cheikh Mouhamadoul Bachir, muy waa këram di entourage am, kenn desu. Ñu ñëw rek kon ni ko sëñ Moustapha Diatara waxee, doon andi, bëgg nañ sax mu gën fee yaatu, waaye ni jamono demee moo tax rek sëñ bi ne buñ ko defee nii rek ànd ak sëñ Babacar ak ñi nekk fii. Waaw, ànd ak kan? Waa ñi jógee Kaolack fan ak sëñ Bara Seck, doomi représentant khalife général des mourides fii, ak sëñ Mbayu Ndaw mi nga xam ne moo fi nekkal waa Daaru Xudoos, ak Gàmmu Jóob ak taalibe yi nekk fii yëpp daal. Ñi ngi ñëw ànd di indi seen jaal, ànd ak Cheikh Mouhamadoul Bachir. Kon ma jox sëñ Bachir mu bismillah. Sëñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nee na xam naa dafay mottali rek barkeelu ci, waaye sëñ Moustapha Diatara wax na lépp. Ndax nee na yonente bu Seex Muhammadul Muntaxa lañ fi indi. Kon nag faw rek njaga mooy rek kàddoom, faw mu yëkkati kàddoom ni mu ko ko sante. Nee na Cheikh Ahmed Tidiane Cissé al imam, nee na Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi ngi lay nuyu bu baax a baax. Te ne di ànd ak yow magam ju baax ji nga xam ne moom la ñàkk tañ bokk ko ak yi yéen. Nee na mi ngi jël siyaar bi ak njaal mi di ko teg sa loxo, nga tegal ko ko mbooleem njabootuk Seex al Islam te Seex Ahmed Tidiane Ibrahima Niass nekk ca bopp ba, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal pay bi yépp. Sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu. Tey feddali bu baax nag lii nga xam ne moo jaar diggante Madina bu Seex Islam ak Touba, te Seex Moustapha junj ko léegi, muy relation bu rafet boo xam ne kóllëre ak bokk moo ko lal di ko sàmmit ba mu agsi fii, te lépp it di lu rafet. Te borom barab bii di Seex al Islam doonan koo xam ne it taxawaayam ci sàmm loolu ñépp xam nañ ko. Ndax nee na li nga xam ne liggéeyal na ko lislaam, tuubal ko, dugal ko ci ñoo xam ne dugg nañ ci diine islaam, loolu rek doy na ab liggéey, doy na résultat. Te nee na ci àdduna sépp la ko def. Kon loola jëf ji sunu borom nangu moo mën a demee noonu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ko wuutu gannaawam ci sàmm noonu it, seen taxawaay dara manqué ca. Nee na doxiin wam doon dox ak ci tànk yam jaaran ca ngeen jaar rek, wàccu leen ko benn yoon.
Naka noonu itam loolee mu doon doxal ci kóllëre ak sàmm ko diggante kër yi, yéen ñi mu wuti it yéen a ngi koy def seen kéemtalaay kàttan. Ndax nee na diggam ak Cheikh Mouhamadou Fadel muy Cheikh Islam El Hadj Ibrahima, ak diggam ak Cheikh Mouhamadul Bachir, ak diggam ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, ak mboolem njabootu Cheikh Al Khadim gépp, noonu lépp rafetal. Kon nag nee na ñoom ñii fi bàyyi, li leen war rek mooy sàmm ko ba muy gën di rafet ba faw. Kon nee na ñu ngi lay siyaare bu baax, di ànd ak yow ci naqar wi ci turu sëriñ bi nga xam ne mi ngi koy ànd ak yow, di ko ànd ak njaboot bi yëpp ak taalibe bi yëpp. Di ñaan itam incha Allah waxtu wi demee ba ñuy wàññiku rek dana ñëwal boppam incha Allah, ànd ko ak yéen, siyaare leen ko incha Allah. Ndax nee na diggante ñaari kër yi dafay lu yàgg lool te rafet lool, dara mos ci manqué. Kon nag loolu ne mi ngi ñaan sunu borom sàmmal nu ko ba faw. Ne délégation bi mi ngi ñëw ànd ak Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Moustapha Diatara ak ñi ñu tudd ñooñu ñëpp rek. Bi ñëwee ba Kaolack fekk fi seen doom sëñ Babacar Mbacke, ñu jaar ca kër ga ànd ak moom ci ndigalul sëriñ bi, ànd ko ak yéen taxawaay bi, ak Alaay Sidi Seck mi représentant sëriñ bi doomam mi ngi fi ak mboolem ñi mu seqal liggéey bi fii ci taalibe yi. Kon nag jërë ngeen jëf, jërëjëf Soxna Tidiane. Tubaarkalla, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Maa ngi yëkkati nuyoo yu kawe yu tedd jëmale ci mbooloo mu tedd mi, ci njiital Cheikh Mouhamad Bachir ibn Cheikh Abdou Tahir ibn Cheikh Ahmed Bamba. Di nuyu mbokkam yi mu àndat yépp ci turi xalifa bi fii ci Medina, Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, ak ay mbokkam yépp, ak suma tur ak suma turi mbokk yépp. Cheikh Abdou Lahad mi ngi nii toog, mi ngi ànd ak moom. Cheikh Abou Bakar Mukabar mi ngi nii toog, ak sëñ Moustapha Diatara, Xaadim Silla, ak mboolem ñi des ci délégation bi, ak doomi ay seeni sekk. Yéen ñëpp ku ci nekk maa ngi lay nuyu nuyoo bu tedd, ku nekk ci sa tur ak sa jëmmi bopp. Di am kontaante nag bu baax a baax a baax ci jotaay bii nii, ndax li nga wax sànq ne ñaari kër yi benn la, dëgg la. Ba muy nekk benn boobu mi dina sax amagut. Ndax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass xasida bi mu njëkk a bind ci àddina, wala nazm bi mu njëkk a bind ci àddina, ñu koy tuddee Ruuxul Adab, ca mujj ga daf cee tudd Cheikh Ahmad Bamba, te boobu 21 at la am.
radiyallahu anhu,
Boobu mi dina amagul. Wax ne qad qaala fi hada al majaali al amjadu xadimu Taaha al maliki al asadu laysa yuksibu sawaadu al jismi balaadata al fata wa suu al fahmi. Loolu mu waxoon ba mu amee 21 at ci Cheikh Ahmad Bamba, ci bunti nit ku weex, xeeb gi mu daan xeeb nit ku ñuul, te moom mu dajj loolu ci jamono bu yàgg, moom mu delsi jël baytu boobu def ko shahid ci mawdu boobu nga xam ne ci la doon wax. Ba muy bind itam ci azakay gerte, am ci borom xam-xam yi ci réew mi ñu wax ne danañ ko azakal. Cheikh Ahmad Bamba wax ne duñ ko azakal. Wax jooju la jël moom ci la wéeru ne aalimu til.